بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان.
Di nuyu sunu mbokk yi nga xam ne ñooy waa Dakar Actu, di rafetlu seen taxawaay ak seen liggéey. Vraiment nu ñëw wane seen participation ci li nga xam ni du ma ne Sénégal, mais àdduna yëpp ñoo ko moom, muy chaîne boo xam ni tam bu am solo la, di jàllale information yu am solo. Concours bi nga xam ni moo ñu fi dajale, ñu ngi ci septième édition bi ren jii. Yàlla def tàmbali woon nañ ko depuis mois de octobre 2021. Ci lañ doon def inscription yi ci 46 départements yi. Bi ñu defee inscription yi ba pare, amoon nañu 603 candidats ñoo doon jongante ci département yi ak régional yi. Biñ paree jongante boobu, Yàlla dogal am nañu tey 50 candidats yoo xam ni ñoom ñooy xëccoo ren premier prix bi. Xale yi ñëw nañu Dakar depuis le 4 avril. Ci lañ ñëw Dakar ànd ak seeni sëriñ. Biñ ñëwee tam, ñu ngi leen dalal fi ñuy wax Magic Land. Fa lañ leen dalal, yoral leen fa seen lépp, seen restauration, seen hébergement, dara manqué wul. Waaye nag fii nag ci Institut islamique nag, fii la ñuy defee concours bi. Concours bi commencé nañ ko depuis àllarba le 6. Chaque jour 11 heures lay fi ne ba 14 heures. Bis bu nekk dana am 5 candidats yu jàll wala 6 candidats yoo xamante ne ñooy jàll. Am nañu tam jury boo xam ni ñi ko jiite mooy Cheikh Mahmoud Hassan Bousso, jógee région de Dakar, docteur Mballo Fall jógee région bu Louga, Cheikh Abdoulahi Ndiaye jógee région bu Diourbel, Mouhamad Alfayo jógee région bu Dakar, ak geneen gan goo xam ne mi ngi jóge Koweït, muy Abdoul Aziz Al Inzi, moom tam kenn la ci membre de jury bi. Bu ko defee, saa bu ñu xëyee, xale yi buñ jàngee ba noppi, li nga xam ne moom lañ def, secrétariat bi dañ koy garder. Buñ demee nag ba dimanche la 17 avril boobu, mooy nekk nag cérémonie bi nga xam ni ci la ñuy publier résultat yi, wane ki jiitu ak ki ci topp. Kon daal loolu mooy li nga xam ne ci gàttal noonu la liggéey bi tëddeegum. Alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla. Incha Allah ku jël prix bi ren danañ ko jox 20 millions plus billet Makka. Ki jël deuxième dina am 15 millions ak billet Makka. Ki jël troisième dina am 10 millions. Ki jël quatrième dana am 8 millions. Ki jël cinquième dana am 6 millions. Ba keroog 50e candidat bi, kenn ku nekk rek am na ndàmpaay bu ñu lay jox. Mais nag lauréat bi gën a rëy moom mooy 20 millions ak billet Makka, 15 millions ak billet Makka, 10 millions. Loolu mooy lauréat yi. Kon daal ci gàttal, bu dee leer na, loolu mooy li nga xam ni mooy ren sunu septième édition bi.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان.